Lu jiitu muy dugg Sénégal, doon nañ dégg ay jaloorem ci yeneen i réew, mu faagaagal fa nit ñu bëri. Kon bu doxee ba Yàlla dogal mu dugg ci réew mi, njiit ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi wax ne ndigal yi lañ joxe ci ñu mën koo moytu. Sëñ Mountakha loolu la joxaat ak njabootam rek. Màggalu sëñ Tuubaa gi nag daa doon lenn ci murit yi loo xam ne mënut a ñàkk seen dund. Danañ ko def, dara munta tax bañ ba dara munta tee bañ def ko, waaye nag nañ ko def ci anam yi nga xam ne kilifay dëkk bi noonu la ñu wax ne moom la ñu war a màggalee, muy masque yi ñuy takk ak gel yi, comme noonu ko sëriñ bi waxee, génnee sab gel ci sa poche, raay say loxo, takk sa masque. Nee na lu silwise la, même bu dul woon jàngoro ji, bu coronavirus amuloon ak dara, parce que gel yooyu day rey microbe yi ci sa yaram. Di ko yor dina tax dana yokk ak cet ci sa jëmm ak ci lépp. Bu ko defee nag, sëñ Mountakha ndigal yim ci joxe, ndigal la loo xamante ne nii murit yi dañ koy jëfee, ndax murit yi moom sëriñ bi rek la ñuy déglu. Dañoo jël seen bopp, àdduna ak alaxira, jébbal ko sëriñ bi, di ko déglu nag. Lu mu leen digal rek ñu def ko, lu mu leen tere ñu bàyyi ko. Loolu la sëñ Mountakha joxe ndigal. Gis ngeen ko, kër gi sëriñ bi démb la génnal boppam ci otoom, wax ne bëggut a gis kenn ci kër gi ku takkul masque. Beneen bi ci des, mu wax ne nañu sàmmonteeg kër gi, ku fiy dugg na takk masque. Ñi nekk ci biti ba ci jaaykat yi ci mbedd yi, dafa dem ba ci ñoom, jox benn donga ndigal ne ko na leen yóbbul ay masque ñu takk ko. Dégg naa it ci làmmiñam mu ne ndigalul sëriñ bi moom du wax nit sax ne demal ñu defal ma nangam, moom mooy jóg lijjantil ko boppam. Comme loolu ndigalul sëñ Mountakha la, moom moo jóg taal otoom joxe ci ay instruction ci kër gi, te ba léegi ñi ngi koy sàmmonte. Néew na ngay gis ci kër gi ku takkul masque ak hygiène bi ak lu bëree bëri. Jënd na tamit ay machines yu bëri yoo xam ne pour wàllu cet gi, nit ñi di mën a raxasu. Gel yi bëri na trop. Yaakaar nañ ne daal Yàlla mën nañoo musal ci mbas mi ci ndigalul sëñ Mountakha, ñu màggal màggaluk sëñ Tuubaa gi, am ci liñ ci daan am, te jàngoro ji moom du ñu mën a faagaagal. Jërëjëf.
Bi ngay ndaw, ñu xam ne ndaw yi soxla nañ repère, soxla nañ orientation. Ban message ngay lancé ndaw yi Sénégal?
Ndaw Sénégal, message bi ma leen di lancé mooy sëñ Touba rek. Repère moom mooy sëñ Touba. Sëñ Touba akum njàngaleem mooy repère bu mët repère, ndax Yàlla dafa dogal ku tedd ki bàyyiwul dara, bàyyiwul dara ci nu nit mën a def ba am ngërëmul àdduna, li mu bëgg ci àdduna yëpp, waaye nu mu mën a def tamit ba am ngërëmul Yàlla. Sëñ bi bind na ay téere yuy yar ay xale, di leen yaree nu ne ci lépp lu baax loo xam ne dara génn ko ci mbaax. Sëriñ bi bind na ci téere yu dul jeex. Bu ko defee nag, li ma ci wax rek ne war jot na sëkk nag ñu jël njàngaleem Sëriñ Touba, fexe ba mu dugg ci fépp ci Sénégal, parce que il faut que waa Sénégal xam ne Serigne Touba seenum Serigne Touba la. Serigne Touba du mbirum murit wala tiijaan wala xaadir rek laay nag chrétien ak yooyu, déedéet. Serigne Touba mbirum àdduna la. Projet bu mu indi luy defar àdduna la. Bu ko defee nag, képp koo xamante ne ni Serigne Touba mel te Yàlla def ko ko neex na la rek, mën ngaa jariñu ci projet boobu. Ndaw ñi nag moom, bu ñu bëggee repère bu mët repère, nañ dellu ci ku tedd ki rek akum njàngaleem. Loolu rek mooy repère bi, amul leneen. Jërëjëf waa xewal.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني